La lu la neex rek nga wax wala.
Allahumma laka suntu.
Joxal kii, joxal kii, joxal kii.
Waxtaan ak yi nga xamante ne mooy sénégalais yi, dindi stress yi. Mais lu ñu laaj, laaj bi yomb la, mooy imaam nodde dog jot na ci Dakar, lan nga war a foofu? Loolu la ñu fas yéene tey laaj sénégalais yi. A jërë ngeen jëf. Man sama caméraman, sama cadre Babacar, topp ma ñu dugg ci réew mi laaj ko sénégalais yi. Babacar, acca ñu dem bu baaxee.
Maa ngi fi.
Naka koor gi?
Koor gi bàyyi ni rek.
Tey premier jour bi métti?
Non, méttiwul moom. Déedéet.
Bu ndog jotee ci Dakar ba ñëwee dog jot na ci Dakar ak li ko wër, booy lekk tàndarma, lan nga war a wax?
Ah, xanaa ñaan xanaa.
Lan ngay ñaan foofu?
Ah, ñu commencé ko ci bismillah.
Nga ne? Waaye fii neex na waay. Nga ne lan? Eh Babacar, jëlal ma ko. Nga ne la war a foofu? Xam nga la war a foofu?
Ankay.
Wax ma.
Bismillah xanaa.
Boo ko waxee ma jox la 1000. Jërëjëf.
Ñi commencé bisimilahi rahmaani rahim, fas yéene kaa jeexal si alhamdulilahi rabil alamin, waaw.
Premier tey jour bi noo ko yëgee?
Ah, neex na de, wax dëgg Yàlla.
Mu ngi neex.
Waaw.
Bu ñëwee dog jot na ci Dakaaru Njaay ak li ko wër, ba nga jël sa tàndarma, lan nga war a wax foofu?
Ah.
Xanaa sañoo loolu.
Damay rus a wax boo tax.
Wax ma rek lan.
Damay rus, damay rus.
Soo ko waxee am 1000.
Wallaay damay rus. Wallaay damay rus, mënuma wax moo tax.
Dog jot na ci Dakar, bisimilah, nga jël sa tàndarma.
Waaw.
Loo war a wax foofu? Maire bi ay ree la ko jàpp.
Ça va, ñu ngi ci kawam.
Premier weeru koor tey, noo ko dundee?
Non, xanaa mbégte. Nga weeru koor moom weeru mbégte la. Di ci sant Yàlla bi mu ñu mayee ñu fekke ko. Dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Allah akbar, dog jot na ci Dakar ak li ko wër, nga jël sa tàndarma, lan nga war a wax foofu pour ndogu?
Vraiment xaw ma ko.
Naa la junni de.
Man Baye Fall laa moo tax.
Cheikh Ibrahima gën a xaw loolu.
Walla waaw, d'accord, mais comme du ma woor du ma ko wax.
Baye mag du ma woor.
Yàlla xam na ne xaw ma ko.
Xamoo ko?
Wallaay allahumma laka sunt. Ah wa bika loolu man daal jàpp naa ci loolu, mais franchement.
Xool ko.
Këll gi moo ngi nii de, ñoo ngi door a tàmbali de rukk. Waaw, ñuy jaay tuba yi fii, ñooy def fii segg café di joxe ndogu jaamu Yàlla yi, mooy loolu noonu.
Premier weeru koor, dog doon na ci Dakar, nga jël sa tàndarma, lan nga war a wax foofu?
Waaw, weeru koor gi moom, waaw, dañoo bëgg woor ci jàmm ak salaam rek, mu jeex ci jàmm ak salaam tamit, dëgg neexul voilà.
Dogu jotee timismaar bi ba nga war a dogu, lan nga war a wax?
Man ah ayaara fa laay xaw ma naa.
Nga ne yow doo nit.
Xam nga Ah, man moom bu may ndogu moom dama naan bisimilah rek, jël sama tàndarma rek, waaw, fas yéene ndogu.
booy nodduma de. Loolu nga war a xam nga leen loo war a wax, wax ma loolu waaye booy man.
Li ma war a wax moom, waaw, ah, bisimilah rahmaani rahim rek laa ci xam de.
Neex bu yam rek.
Premier tey koor tey noonu la ko dundee?
Ah, gis nga nekk ci marché bi di jënd yu baax yi, mën a teral góor ñi. Xam nga moom dafa nekk tey bis bu sell, ah, ñu fas yéene jaamu ci Yàlla rek, def ci ay teraanga yu baax, macha Allah.
Tey premier weeru koor, imaam nodd, dog jot na ci Dakaaru Njaay jël Jóob, boo jëlee tàndarma, lan nga war a wax foofu?
Bismillah. Lu la neex rek nga wax wala.
Allahumma laka suntu.
Joxal kii, joxal kii, joxal kii.
Sumtu loolu rek laa ci xam nag.
Bisimilah, allahumma laka suntu kese.
Waa.
Leneen tegu ci dara amu ci.
Ah kay, waaye xam naa man maa ko xamul rek.
Lu tax xamoo ko?
Xam naa sama jàng moo bëriwul rek.
Ay waay Sénégal jàngi leen.
Jànguñu nag de. Waaw. Bismillah, allahumma laka sumtu rek, jeex na. Waaw.
Jërëjëf.
Suukar koor 1000 francs, loo jël 1000 francs, jàllaabe bees tàq 1000 francs, lu bëgg lu yomb ñëwal 1000, wanteer bal ba dagg na bees 1000 francs laay.
Ah, njaay me koor gi.
Ñaay sant Yàlla rek, ñu ngi si kawam.
Ba métti?
Non, méttiwul. Jaamu Yàlla boo ko dëggalee rek du métti.
Imaam nodde si jàkka ji, dog jot ci Dakaaru Njaay, nga jël sa tàndarma, lan nga war a wax foofu?
Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa rizqa aftaxtu fafar lii maa taqaddamtu wa maa aqartu. Bismillah.
Jël nga réew gàddi.
Mo Ça va, cool.
Ci loo de? Dog jot na ci Dakar ak li ko wër, nga jël sa tàndarma yor wet war a dog, loo war a wax?
Allahumma laka sumtu, xaw ma lan ak lan ak lan, bismillah.
Jeex na tàkk.
Xanaa dégg lu fi As wax léegi léegi.
Waa As mën na ko, man mënuma ko.
Noo dundee koor gi tey?
Waaw, koor gi alhamdulilah.
Nga yor sa kurus.
Bi waaw, sant Yàlla bu baax, waaw. Di ñaan.
Premier weeru jour tey koor tey noo ko dundee?
Waaw, neex rek. Neex rek, barki sëñ Fallou.
Dog jot na ci Dakar ak li ko wër, nga jël sa tàndarma war a ndogu, lan nga war a wax foofu?
Waaye neex rek. Sant borom bi rek. Bu la Yàlla mayee nga fekk.
Dama ne la.
Alhamdulilah. Waaw, loo wax?
Dog jot na ci Dakar.
Waaw.
Ak li ko wër.
Waaw.
Nga jël sa tàndarma war a ndogu, lan nga war a wax?
Ah, loo war a wax lu dul bisimilahi rahmaani rahim. Ndog jot na si Ndakaaru, nga dóor sa tàndarma man da.
Ci allahumma laka sunt.
Waaw. Jiitu na allahumma laka sunta.
Naka njaay?
Waaw, njaay mi sant Yàlla rek.
Premier weeru koor tey noo ko dundee?
Ah, isaan ni ma gisee moom tàngul de, neex na de. Waaw. Waaw, sant Yàlla daal.
Am noddu timis jot ñu war a ndogu, nga jël sa tàndarma, lan nga war a wax?
Maa ko leb, maa ko leb. Lan naa ko sa yaay.
Allahumma laka sunt.
Non, instant ne su ma waxee damay juum te du juum lay bañ nag.
Juum waay.
Non, damay juum, juum lay bañ. Comme maa ko leb loolu.